Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokki internet bi nga xam ne ñu ngi nuy suivre di ñu topp ci sunu chaîne bi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di nuyu waa àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu wér a wér. Fépp fu nit nekk rek nga xam ne ñu ngi nii woo di ñu safoo saa su ne, ñu ngi leen di ziyaara bu wér a wér a wér, di leen ndokkee la bu baax. Tey nag ñu dañoo ñëw ak yéen rek pour di leen présenter benn jaaro boo xam ni ñun ñooy faral di ko liggéey. Ah, bari ñu ni woo di ko commande. Tey nag moo tax ñu ñëw jëlee leen spécial benn vidéo boo xam ne dañ leen koy baaxee pour publicité leen jaaro bi, waaye wax leen njëriñu jaaro bi. Jaaro bi nag dafa ànd ak cangat, dafay ànd ak sangat. Jaaro bi nag du jaaro kamaatara kon xam-xam yi ngay gis da koy gis noonu rek ñëw, déedéet. Kii dafa jóge ci kilifa, ci kilifa la jóge, ñu tarbiya ko, ñu defal ñu ci, jox ñu lépp, sirru beeg lépp, ba ñu am ci ndigal di ko mën di ko liggéey. Moo tax képp koo xam ne daal aajo la, moo xam aajo bu mu mën di doon, moo xam da ngay nekk ci bërëb di ci yëngu, moo xam commerce la wala ngay xëccoo, loo mën di xëccoo rek, incha Allah boo ko amee ba am cangat bi, ci kàttanu Yàlla suñu borom, di nga gis changement bu baax a baax a baax ci jaaro bi. Kon ñaar la nag, am na beneen buñ ciy liggéey, waaw, pour nit ñi xamee ko. Dafa am bu ndaw boo xam ne ñu ngi ko ci liggéey ak bii nga xam ne ñu ngi koy commande, ñu ngi ciy woo ñëpp, xam na liñ ciy wax. Kon bu ko defee, képp koo xam ne rek soxla nga ko, dañ ñuy woo ci suñu numéro 78 242 24 91. Boo nu woowee rek, incha Allah dinañ la wax nañ koy liggéeyee ak foo mën a nekke, noo def ba jot ci, incha Allah rabbi, loolu yëpp daan la ko xamal. Kon nag ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di nuyu waa bitim réew yi nga xam ne ci bari ñu ngi nuy woo saa su ne di rafetlu émission bi. Waaye it lépp rek mbiru Yàlla la rek, waaye ñu ngi ci jublu pour baaxantal rek. Lépp loo xam ne daal lu ci jubla rek, ñu xam ni mbaaxu suñu borom la. Lu ci dëng rek, ngeen xam ne nag suñu gàtt àlliwoo moo toll foofu. Waaye ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax a baax, di sàkku rek seen abonnement ci seen bi, nga xam ne vidéo bu mënti dugal rek ñëpp mën cee jot. Kon bu ko defee, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baalu xàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.